ليلى دوما للنبي ليلى دوما للنبي ليلى دوما بتأبي ودرسي
لما بصير إنسان كل معانه مديم الآداب والحلم والسعي لما بصير إنسان كل معانه مديم الآداب والحلم والسعي لماء بصير زان كل معانه مديم الآداب والحلم والسعي خلامي علي دين مدح لسيد أدانا بقرآن حكيم من الوحيد دعاني إلى مدح النبي زيد بسره وفي أكبر الرضوان ما بسري وحيد جلال الذي فر البرايا له به من الخير معبودا لدى الأرض والجليل عداني أمان من بلاء وفتنة.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Wa jaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafisahullahu wa raahu, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi. Di dellu di ziar nag ki nga xamante ni moom lañ toog ci ab ëttam, di Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñu ñaan Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi ci barkeb Cheikhul Khadim. Su ngeen gisee jataay bi ak jëmm yi nga xamante ni ñoom lañ toogal, mel na ni li xel yépp di dem mooy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daayira bi nga xamante ni moom moo koy taxawee nag mooy diiwaanul Manahilu Safiya ci njiital Serigne Cheikh Sylla, ak daayira Tazawudu Subaan bu Serigne Boubacar Diop, ak daayira Tazawudu Subaan bu Serigne Mamor ci njiital Serigne Ñaar Touré, ak daayira Miftahul Nasri bi nga xamante ni Serigne Babacar Sène moom moo ko jiite, ak daayira Makarimal Akhlaq mi nga xamante ni Serigne Moussa Dieng ak Soxna Daba Ndiaye ñoom ñoo ne ca njiit la. Su ko defee nag tey jii ñu fas yéene leen ñëw ak yéen ci lépp loo xamante ni dafa aju ci maanaam gàmm gi nga xamante ni ñoo ngi koy taxawal fii ci mbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ko defee nag loolu duñ ci guddal, dañuy jox Serigne Cheikh Sylla mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu diwaanu Manahilu Safiya, mu woote ci turu diwaanu Manahilu Safiya. Kon su ko defee Serigne Cheikh, kàddu gi mi ngi noonu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin maasimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñoo ngi leen di nuyu ci turu diwaanu Manaahilu Safiya, di leen yëgal gàmm goo xam dañ ko fas yéene amal fii ci penc Madina Fall, penc Maam Cheikh Fall Madina Fall, ci ndigalul Cheikh Mountakha Bassir, yàlla na fi yàgg lool te wér, ci kanamu xalifa général di Baye Fall Cheikh Jëmb Fall ak sëñ Moussa Fall ak sëñ Cheikh Ngounda Fall ak sëñ Amdi Fall ak ki nga xam ne moo di seen délégué de quartier sëñ Amdi Fall, xalifa général Looyeen, di ko amal fii, di ñaan sama borom mbokki taalib yëpp ñu teew ko ci kanam ki nga xam ne mooy imam sëñ Fallou Lo ak mboolem ilimaan yi dëkk bi yëpp. Ñoo ngi woo mboolem daara alxuraan yi ci kanam ci turu sëñ Mbàkke Buso. Ñoo ngi woo mboolem waa dëkk bi, bàyyi ñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi woo daayira yi nga xam ne ñoo ko war a teewe yëpp te daan ko teewe, loolu nañ ci dikk ca kanam. Ñoo ngi ñaan sama borom tabaaraka taala ñu yàgg koo teewe, fekk ko ay doon yu bari lool.
Ñu ngi woo nag mboolem waa dëkk bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, comme niñ ko daan defee rek. Yaakaar naa ñëpp miin nañ ko def ci penc Maam Cheikh Ibra Fall mi. Kon ñoo ngi ñaan ñëpp teewe ko, ñu fekk ay déen yu bari lool ci barke Xaadimu Rasuul. Ñu jox kàddu gi nga xam ne mooy sëñ Mamadou Bassir, mu jot li mboolem li nga xam ne mooy kàddu daayira bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen fàttali bis bi nga xamante ni samay jëwriñ jiitu nañu ci, muy bisu gàmmo tan di ko amal fii ci péncum Sebra. Di ci woo mboolem daayira yi nga xamante ni dañoo féete ci Thiès, jiital ci nag daayira kuréel làmp ci njiital Baay Am Touba Ndiaye, di ci teg daayira kuréelu safar ci njiital Serigne Boubacar Diop, di ci teg daayira Noor Daarayni ci njiital Serigne Bay Sall, di ci teg daayira Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni ci njiital Serigne Xaadim Fall ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bi. Di woo it daayira Majmahun Nurayni bi nga xamante ni moom moo lëkkale daayira élèves yi nekk fii ci Thiès. Ñi ngi leen di fàttali bis bi ñoom ñëpp, di leen xamal ni bis bi kat ni ñu ko daan amale ci njàngum xasida ak njàngum alxuraan, noonu lañu ko amale. Xam naa ni jëruñ àll yu dina ci ñëw leeral ko. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ahyaytu mawlida nabi min asasi wa xaadali fawqal munaafi talsasi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Su ko defee ni ko mbokki taalibe yi jaare rek ci woote bu am solo boobu nga xamante def nañ ko ci gàmm gi nga xamante ne moom lañ dëgmal. Xam naa dañuy ñëw rek ci programme bi ni nga xamante ne noonu la fas yéene tëddee. Niñ ko xamee, gàmm moom ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa da koo digle ñu defe ko defe ni sunna, te loolu dara jiituwu ci njàngum alxuraan ak zikkar ak salaatu ala nabi. Loolu nag jox nañu jumtuwaay yi nga xamante ni moom képp kuy taalibe mën na koo matale noonu. Moo tax diiru bi ñu commencé def guddi gi ak tey, saa su yegsee ñu jiital ci njàngum alxuraan, noonu lañ ko fas yéenee wéyale. Mel na ni tamit ndigal daboon nañu fi bàyyi ko ci Seex Sidil Muxtaar, yàlla na sama borom yokk ay leeram. Ndigal loo it bi Seex Muhammadul Muntaxa ñëwee yeesal ko, muy gàmm ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi daan defee ca njaareem, muy amal ñetti kuréel yoo xamante ni gii day jàng jëzu xulub, bi ci topp jàng Mawaahibu Naafi, bi ci topp jàng Muxaddamatul Amdaax, ak ki nga xamante ni mooy jàng Bazan jiyu. Loolu ba ndigal li roteeg léegi noonu lañ koy taxawoo at mu jot ci mbaar mii. Su ko defee loolu fas yéene ko yeesal, wéyal ko. Programme bi nag bëgg nañ mu tàmbali waxtu 22 heures. Niñ koy tàmbalee tamit mooy ubbi ko ci njàngum alxuraan, toftal ci durus xasida, waaye amal ñetti kuréel yoo xamante ni kenn ku nekk dina barkeelu mu aju ci wàllu tuut tànk yi nga xamante ni ñoo bokk ak ñoom liggéey bi. Su ko defee bu noppee dinañ ci toftal waxtaan wu am solo woo xamante ni ki ñu ko baaxoo di indil mooy Serigne Moussa Wade, te di ko jagleel lenn ci dundu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu noppee nag ñu door kuréel yooyu nga xamante ni moom lañ waxoon, mooy kuréel xasida goo xamante ni danañ jàng jës bu ak goo xam dina jàng mooy bu ak dina xam dina jàng muxaddimaat ak ki nga xamante ni mooy jàng barzan. Ni ko sëriñ bi defee mooy ku ci nekk boo jàngee 12 way jox sa morom mu jàng 12 way. Loolu lañ ko fas yéenee doxale. Bu noppee ñu teg ca xasida yi tagg yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa tagg na ko rasulillahi ak ay ñaan ba waxtu fajar. Su noppee nag ci waxtu fajar, bu ñu jullee fajar ba noppi, danañ amalaat ci ñetti kuréel yooyu daje, ñu def kuréel sélection boo xamante ni kuréel gu mag lay doon, ñu tëj liggéey bi tamit ci njàngum xasida. Su ko defee daal noonu lañ ko fas yéene defee, di ñaan sunu borom yeggale ñu ci ak jàmm, waaye lépp loo xamante ni def nañ ko ci jaamu yàlla, muy njàngum alxuraan ak xasida ak lépp loo am ay tasbihaat la ak salaatu ala nabi, sunu borom nangul ñu ko, defal ñu ko addiyee rasulullahi. Ñoo ngi wàcc foofu kàddu yi di jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, su ngeen déggee kàddu yu am solo yooyu bàyyi ko ci jëmm yoo xamante ni kenn ku ci nekk mel na ni ginnaaw bi Serigne Cheikh Sylla wootee, naka noonu Serigne Bassirou ak Serigne Ali bi nga xamante ni moom moo doon gaaral programme bi. Kon li ci des rek mooy ñu ci woo mboolem ku ne ci dëkk bi ak koo xamante ni fas yéene nga dundal guddi gi nga xamante ni mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu dëppale ko ni nga xamante ni noonu la ko Serigne bi waxee ni taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Loolu nag képp koo xamante ni bëgg nga koo topp rek, maanaam na nga ànd ak ñun ci jataay bii nga xamante ni moom la ñuy amale ci kanamu Serigne Cheikh Jëmb Fall. Fii lay amee ci pencu mi nga xamante ni ci biir mbaar mi. Képp koo xamante ni yàlla def na nga dëkk Thiès rek, ñoo ngi la ciy woo. Képp koo xamante ni tamit yàlla def na Jataay bi mënoo koo teewe si, dañ ko ànd ak suñuy mbokki taalibe yoo xamante ni mooy Mafatihul Bichri TV ak Sadif TV, kenn ku ci nekk di ko jàllale en direct. Su ko defee ñoo ngi leen di jéggulu ci kàddu yi nga xamante ni gudd na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ليلة ما للنبي ليلة ما للنبي ليلة ما